أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي أحرق الحجب بنوره وظلت الرقاب لعظمته ودكدكت الجبال لهيبته وسبح الرعد بحمده والملائكة من قيفته. اللهم بأسمائك البهية والشعاعات العرشية والكلمات الربانية والطلاسيم العبرانية والأقسام الملكوتية والأسرار السريانية وتسابيح اليونانية، إلهي برفيع السماء وقوة الأرض وهيبة الشمس وبسر الأعظم الذي بين الظلمة والنور، يا من كسى قلوب العارفين من نور الألوهية، ويا من أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته. إلهي صل على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا إلهي والتيسير، وتغلق عنا بها أبواب الشر والتعسير، وتقضي لنا بها جميع الحوائج، وتكون لنا بها وليا في الدنيا والآخرة. أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير. أيها المشاهدون الكرام في داخل السنغال وفي خارج الوطن، نرحبكم كالعادة في كل يوم الجمعة ونقول لكم مرحبا، أهلا وسهلا بكم. ها نحن اليوم في انتظاركم بدقة وسرور، وبعد نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu leen di ziyaare ci àjjuma ji fu waay mën a ne, di ziyaare kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura, di ziyaare ñi ci hôpitaux yi te wéradi, yàlla na leen Yàlla delloo seen sago. Waaye di ziyaare it ñi nekk bitim réew di daan seeni doole, bëgg lu ñu indil seeni njaboot, yàlla na leen ko Yàlla yombalal. Mbokk yi, ñu ngi leen di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñuy jaale képp koo xam ne ki mbokk nga bokk ci umma islamique bi, di la jaale Sëriñ Abdourahman Tilala Fall ak soxnaam ak mu àndaloon yëpp. Ñu koy jaale askan wi yëpp, di ko jaale mbokk jullit yëpp, di ko jaale waa Touba, di ko jaale umma islamique bi yëpp, waaye di ko jaale groupe Futurs Médias, plus particulièrement ñu koy jaale Alaaji Youssou Ndour, waaye di ko ñaanal Yàlla ala kulli xaal, fa mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jóge, Yàlla na taseeg sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko Yàlla xare aljanna yi gën a kawe. Mbokk yi, lii nañu Yàlla waxoon: inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduuna ila aalimi alxaybi wa shahadati fa yunabbiukum bima kuntum taamaluun. Mbokk yi, dee ngoog, kenn mënu koo romb, kenn mënu koo rëcc, waaye Yàlla nañu fekk rek ñu nekk ci ala siratin mustaqim. Mbokk yi, su ko defee ñu fas yéene ànd ak yéen nag, dugg ak yéen di ndokkeel waa Poroxaan, di ñaan Yàlla màggal gi Yàlla nañ ko teewee ay ati at. Borom màggal gi nag muy Jaaratullaahi, ñëpp xam ko. Damay farataal di wax ni ana naka la mën a nekkee boobu jamono ak ni jamono méttee woon, dund yombul, alal yombul, nekkin gi metti, jafe-jafe yi tar, da ngay taxani ci àll ba di root ci teen bi pour mën a am ndox, fajar nga jóg soq ci gën yi ak kuur yi, ñu mën a xeex ba am li ñu am ci boobu jamono bu méttee noonu. Mbokk yi, tey ji jamono neex, ñu dem jigéen ñi Yàlla yombale leen lépp, loo bëgg sax da ngay toog sa kër rek woote ñu indil la ko. Te ba léegi mënuñu fexe mbokk yi ba tarbiyu bu mat sëkk. Waaye nañ bàyyi xel ni roy ko daal am na solo, roy ko ci jikko yi rafet ya, roy ko ci nam daan doxale. Ndax kat mbokk yi, àjjana daal jëf ju baax rek moo fa yóbbu nit. Àjjana daal Jëf ju rafet rek moo fay dugal nit, waaye barkeel it ñaq borom moo koy maye. Loo ñaq ci sa borom kër, ñaq ko ci sa sëy, yow jigéen du niil mukk. Inna allaha la yudiu ajral muhsinin, yàlla du réeral mukk aji liggéey liggéeyam bu rafet. Kon mbokk yi, ku mel ni soxna soosu, soxna yëpp war nañ ko roy di xool ci moom na mu daan doxale démb ak barke démb. Yàlla nañu yàlla taas ci seeni barke, waaye yàlla nañ ko teewee ay déwéni bare bare bare, kenn bañ a manqué bi jaayi nabil karim. Mbokk yi, balaa ñuy ñëw ci waxtaan wi, dañuy ñëw ci li jaaxal ñëpp, muy feebar bi nga xam ne bi virus bi nga xam ne dugg na ci réew mi te ku nekk jaaxle ci, waaye la daaya bi zalik. Mbokk yi, jullit warul jaaxle ndax alquranul karim a ngi fi, wa huwa kanzul muminin, te mooy suñu trésor. Kenn du am alquranul karim di jaaxle, kenn du am alquranul karim di tumuranke, kenn du am alquranul karim di ñàkk, waaye kenn du am alquranul karim di jaaxle. Mbokk yi, feebar bi ñuy wax daal, waxoon nañ leen ne dinañ fi joxe ñaan bu am solo, rekk ku ko man nga def ko. Wa ala kulli xaan, donte mënoo ko, nga gis ku la ko mën a defal fa xayrun. Mbokk yi, da ngeen di julli ñaari rakka, ñeenti rakka ngeen di julli, rakka bu ci nekk ngeen def fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad ñeenti yoon. Su ngeen paree ngeen def astaghfirullah 100, salaatu ala nabi 100. Su ngeen paree ngeen wird allahu ya xafizu 1111. 1111 mooy 1111. Yéen a ngi koy def ci suba si balaa jant bee fenk. Su ngeen paree ngeen jàng saar bi nekk ci aaya bi nekk ci suratu Duxaan, commencé 11 ba 12, muy bismillahi rahmaani rahim, rabbana akshif anna al azaba inna muminuun, rabbana akshif anna al azaba inna muminuun. Nga jàng ko 333 ci suba si. Su ngeen jullee tisbaar ba pare, ngeen defaat allahu ya xafizu 1111, ngeen jàngaat deuxième aaya bi. Deuxième aaya bi mooy walahu ma sakana fi leyli wan nahaar wa huwa samiun alim, walahu ma sakana fi leyli wan nahaar wa huwa samiun alim ci suratul An'am. Ngeen def ko 444. Su ngeen jullee gee ba pare nag ngeen jeexal ko. Bu ngeen defee allahu ya xafiz 1111, ngeen jeexale ko wa ma tashaa'una illa an yasha allahu rabbul alamin, nekk ci jeexitali suratu Takwir, wa ma tashaa'una illa an yasha allah rabbul alamin. Kër guñ ko def, béréb buñ ko def, insha allahu yàlla ci mbaaxam dinañu aar ci virus bi. Ñu bàyyi ci xel, ñu jëkk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaw, aleykum salaam.
Waaw, mbokk bi, ñu ngi lay ziara.
Waaw, ñu ngi delloo ziar.
Alhamdulilah, bismillah.
Waaw, dafa amoon ñaari gént yi ma bëggoon a laajte rek.
Waaw, bismillah.
Waaw, dama gént jaan.
Da nga gént?
Jaan, jaan.
Jaan.
Waaw, léegi ba ma ko kii, dama ànd ak sama yeneen ñaari xarit ak man mi ñett. Waaw, léegi benn kii ñoom dañ dem ba bëgg a yëg ci kawam, léegi ma oo leen na leen déwee leen ko, après si leen ko moytu, bañ ko moytoo ba pare. Man si laa jël benn yet, ah. Si laa jël benn yet pour jéem kay rey. Ba ma koy jéem a rey nag, dóor naa ko benn yet ni ba ma ko dóoree benn yet nag, ma bàyyi. Après moom si la daw nag topp ma, ba ma toppee topp ma ba jot ma, mu mel ni lu ma romb nii presque ku mu si mbagg ni jàll. Waaw, beneen bi nag moom damay tëdd guddi nii nii di yuuxu yuuxu yi métti, dafa mel ni nit moo may jàpp nii daal.
Yow?
Waaw. Waaw, loolu daal laa moon laajte leeral.
Dinañ ci ñëw léegi incha allah.
Waaw, baax na incha allah.
Shukran.
Baax na.
Jërëjëf, dinañ ci ñëw léegi, sanaati bi dalika xaalan. Mbokk yi, kon mi ngi noonu, yumkinukum an tattasiluna xaalan bi hadayn arraqmayn incha allah, 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Su ngeen wootee ci ñaari numéro yooyu di ngeen ñu jot léegi.
Waaye waa bitim réew mën a ànd ak ñun ci 00 221 33 841 22 99. Ma zilna hatta al ana fi intizarikum kal aadati fi kulli yawmil jumaa. 88 628 04 05. Ñu xaarale askan ni balaa ñu dugg nag ci bataaxal yi nga xam ne fekk nañ ko fi, seeni borom di ko laaj, bëgg ñu indi ci ay bayaanaat incha allah. Defe naa am na ko nekk ci ligne bi, ñu jël ko. Salaamaaleykum. Allo, allo. Waaw, kon xam naa ñu ngi koy bàyyi xel ci ligne bi incha allah. Ñu ñëw fi ñu toll woon léegi, mbokk mi nekk bitim réew moom it yónnee bataaxalam di laaj ma bayaanu hadha al xulmi al ajibi. Mbokk mi neen dafa gént nekk bitim réew. Neen li ko jaaxal mooy daal dafa gént di lekk ceeb, waaye li muy lekk daal dafa mel ni mënul jeex. Day lekk rek te mënul fexe ba li muy lekk jeex, te li muy lekk daal ceeb la. Mu yéem ko lool. Nee na wax xattaa bi mu yeewoo sax mbir mi da ko xaw a jaaxal. Muy laaj ma bayaanu zalika, loolu lu muy tekki. Mbokk yi, gént lu la ci yàlla wan rek lahu bayaanun xaas, bu leen ci xeeb dara. Lu la ci yàlla wan lu nekk rek am na fu mu jëm, am na lu muy tekki, am na lu muy dox. Ndax yi tubaab sax day farataal di wax naan hasard amul. Kon mbokk yi, lu la waay lu la yàlla wan ci sa gént, gént kenn du ko programme, kenn du tëdd guddi ne lii laa bëgg gis. Kon bu ñëwee rek day fekk sa capacité physique et mentale yi nga amoon yëpp mënoo ci contrôler dara. Su ko defee mu nekk beneen xaal boo xam ne bi dinañ ci mas a ñëw yaatal ko bu baax. Waaye mbokk mi lekk ceeb, ceeb boo xam ne bi da ngay lekk rek te doo suur, baaxul. Li muy indi mooy lu la yàlla wërsëgal ci alal, su ñëwee du toog sa loxo, ni muy ñëwee noonu lay génnaate sa loxo. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo.
Allo, oui.
Waaw, soxna si, bismillah.
Ça va, alhamdulilah papa.
Sant yàlla, alhamdulilah.
Ma ne damaa géntoon ay gént yu ma jaaxal. Damaa géntoon jékki-jékki rek sama bopp bi jaaw ba weex tal.
Bi jaaw.
Waaw. Beneen yoon bi ma géntaat tamit yeew, ñaari yeew laxasuma, benn bi dem ba may bëgg a màtt.
Yeew.
Waaw, ñaari yeew yu laxasoo, benn bi dem na boo teg ma boppam di may bëgg a màtt, mais ma tiit. Beneen yoon bi tamit damaa gént sama yaay, sama doom bu góor laa dóor ñaari dóor yu métti, ñaari yet yu métti laa ko dóor.
Kan nga dóor yow?
Waaw, man maa dóor sama doom bu góor ñaari yet, dóor yu métti sax. Après sama yaay mer, moom tamit mu jël yet bu ma ko doon dóoree, mu dóor ma ko benn, dem ba may dóoraat, nit ñi ñëw àtte ñu. Après mu jaaxal ma lool nag.
Dina ci ñëw léegi incha allah.
Ok, merci beaucoup papa.
Jërëjëf. Sanaati bi haazayni raq bi bayaani haazayni raqmayni xaalan incha allah. 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Mi ngi noonu mbokk yi, ngeen ñu di leen xaar ci ñaari numéro yooyu ñu toll. Ñëw fi ñu toll woon léegi, xaarandi mbokk yi ci ligne bi. Mi ngi noonu, dañuy farataal yoo xam ne aklul urz, al urz min akabiri suubaat fi xayaati. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Allo.
Waaw, mbokk mi.
Waaw, émission dama am lu ma doon gént.
Waaw, bismillah.
Gis ko muy jaan yu bari ci guddi gi, ñu dem ba fees dell kër gi, dama ko dikk, dama ko dikk.
Ah.
Ay jaan, jaan guddi.
Ay jaan.
Waaw. Ci sa gént laa gis di fees dell kër gi, dama ko dikk, dama ko dikk, waaw.
Yu ndaw wala yu mag?
Yu mag.
Ci biir kër gi.
Waaw, ci biir kër gi.
Waaw, baax na.
Waaw.
Dinañ ci ñëw léegi incha allah. Ñu xaarandi ba léegi ñi ci ligne bi ci 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Su ko defee ñu ñëw fi ñu toll woon léegi di leen wax ne aklul urzi min akabiri suubaat. Al urz taabun wa mashaqatun wa diqun shadidun wa faqrun azim fi xayaati l insaan. Gént di lekk ceeb daal mbokk mi gënul. Loo am du toog sa loxo, ni muy ñëwee noonu lay demaate, te balaa nga ci jotit day jafe lool ci sa wàllu am-am. Mooy ngay lekk ceeb te doo suur mukk, maa fiihi xayr. Waaye mbokk yi dañ leen di bàyyiloo xel saa su ne ci haatayni sadaqatayni. Ñaari saraxa ngi ni am na solo. Ixraajul qamxi wa zurrati. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Allo waaw.
Waaw, bismillah soxna si. Allo.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Ñu ngi lay fay, bismillah.
Waaw, man de dama géntoon lu ma jaaxal. Sama doom laa gént mu daanu ci ndox bu taa bu tilim sax. Sama rakk bu góor nag moo ko téye woon ñu daanu si. Loolu daal jaaxal na ma trop ba pare moom mënul dox, mais damay gént rek. Ma ne damay gént rek muy bëgg di dox.
Aha. Te moom mënagul a dox.
Déedéet, moom mënagul a dox.
Waaw.
Déedéet.
D'accord, dinañ ci ñëw léegi incha allah.
Waaw, incha allah.
Jërëjëf. Shukran. Ma zilna hatta al aana fi intizarikum bi haadayni arraqmayni 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Mbokk yi mi ngi noonu, ngeen mën a ànd ak ñun ci numéro yi léegi incha allahu. Ñu leen di fàttali rek ne su ngeen tolloo tey ci yenn jafe-jafe àdduna yi, dee leen génne mboq ak dugub, baax na. Ixraajul qamxi wa zurrati fihima xayrun wa barakatun. Bu ci nekk nga génne 2 kilo mboq góor, 2 kilo dugub jigéen. Ñu nga jàng ci fatiha benn yoon, iza jaa nasrullah juróom-ñaari yoon. Mahma istaddatil xaajatu, nu soxla bi jamp-jamp ak lu mu taxaw taxaw, boo defee haatayni sadaqatayni sa tajidu fihima xayran azima. Ñu jël ko ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaw, wàññi naa ko.
Waaw, bismillah mbokk mi, soxna si. Allo.
Allo.
Waaw, bismillah.
Allo.
Allo, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ba Abdou Karim. Na nga def?
Sant yàlla.
Ba jàmm rek kay.
Alhamdulillah.
Bilaay.
Bismillah.
Man de dama amoon lu ma bëgg a leerlu. Dama géntoon ma tëdd ba guddi. Gént sama yaram bi di génne ay sax sax di ci génn sax yu sew yu weex. Fan yi itam ma géntaat ko sama dënn bi, mbaggu ndeyjoor bi. Ma géntaat sax yi di ci génne yu weex taal. Ak sama bët bi bërki démb tam ma géntaat benn sax bu weex di ci génn. Ma ne nii rek gisaat ko. Bëtu ndeyjoor bi, loolu laa bëggoon a leerlu.
Dina ci ñëw léegi incha allah.
Allo.
Waaw. Allo.
Waa kay, jërëjëf kon baax.
Jërëjëf, dinañ ci ñëw léegi incha allah. Shukran, sanati bi dalika xaalan incha allah. 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Mën ngeen ànd ak ñun léegi incha allah balaa ñu ñëw ci bataaxal yi yiñ fi fekk mbokk yi di ko laaj, bëgg ñu indi ci ay leeral. Kii nag nee na dafa gént moom tamit gént bu ko jaaxal. Kii mbokk mi mi ngi Iran, Iran la nekk. Nee na dafay laaj gént bu ko jaaxal lool. Nee na dafa gént ñi sàcc ay dàllam ci jàkk ji nga xam ne bi fa la duggoon doon julli. Li ko jaaxal daal mooy ñëpp gis nañu seeni dàll indama intahati salaat, bi julli gi jeexee, waaye moom bi mu génnee gisul ay dàllam.
Nee na mu wër ko ba sonn gisu ko, mu laajte it kenn gisu ko. Ñu jëkk ci ligne bi. Salaamaaleykum, allo.
Allo.
Waaw, bismillah.
Ok, ça va bien. Ah, merci beaucoup. Ça va? Alhamdulillah.
Allo, allo.
Waaw, allo.
Waaw, bismillah, ñu ngi déglu. Waaw, xam na dina ñëwaat ci kanam tuuti. Ñu ñëw fi ñu toll woon rek ci mbokk mi ne ay dàllam dañ ko jël. Dàll bu réer, dàll bu ñu sàcc, dàll boo xamul fu mu nekk. Mbokk yi, dàll su réeree, jàppal ni at moomu nga xam ni moom ngay dund, di nga ci am 2 weer wala 3 weer yoo xam ne yi tartar yi day bari ci yow, jafe-jafe yi bari ci yow. Waaye maa ada lu weesu 3 weer yooyu wala 2 weer yooyu, jafe-jafe yi mën na wàññeeku. Loolu mooy dàll bu réer. Allahu alam, mën na feeñ ko mën na bañ a feeñ. Waaye daal dàll bu réer moom, di nga toog diir boo xam ne bi tataraakamu almashakilu alayk, aw mu nekk loo xam ne lii wa ala kulli xaal jafe-jafe yi day bari ci sa dund, yaakaar yi tas yi di bari, ngay jànkonte ak ay xat-xat yu metti. Mooy dàll bu ñu jël wala mu réer wala nga am benn manqué la benn, kuy doxee benn dàll te beneen bi réer na ko. Ñu bàyyi ci xel bu baax, muy lu am solo ala kulli xaal. Wa sanaati bi dalika xaalan insha allah. Fàttali mbokk yi 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, mbokk mi, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi daal di ziar baax a baax.
Yàlla yàlla nangu ziar, alhamdulilah.
Waaw, dama doon leerlu sama gént bi.
Waaw, bisimilah. Waaw, xam naa dina àndaat ak ñun léegi, ñu ngi koy bàyyi xel. Yumkinukum xaalan an tattasiluna bi haadayn arraqmayn. Ñu ngi leen di bàyyi xel ci ñaari numéro yi ñu tudd léegi. Su ngeen wootee rek di ngeen ñu jot mbokk yi, ñu ànd ak yéen ala kulli xaal. Su ko defee ñu bàyyi xel ci mbokk mi ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, allo.
Allo, oui.
Waaw, bismillah.
Waaw, sëñ bi.
Waaw.
Waaw, ci kii bi laa bëgg a dugg, émission bi.
Waaw, bismillah.
Waaw. Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Waaw. Mën naa expliquer.
Waaw, bismillah.
Waaw. Man papa, damaa géntoon ba ma nekkee jigéenu wérul. Damaa géntoon ñu naan ma sëg yi nga romb muy sëgu jigéenu wérul yi ba génn àdduna fii seeni sëg. Waaw, ñu naan ma fii seeni sëg.
Waaw.
Waaw.
Ñu naan fii ak seen foofu mooy seen dëkk.
Waaw, loolu laa géntoon.
Waaw.
Waaw, léegi nag ba ma amee doom ba pare, ma feebar ci. Waaw. Waaw, foofooy seeni sëg, dañ ni ma jigéen wérul yi génn àdduna fii ay seeni sëg. Waaw, loolu lañ ma wax te booba maa ngi ëmb.
Bi nga muccee ci nga feebar.
Waaw.
Baax na, dinañ ci ñëw léegi incha allah.
Waaw, te booba maa ngi ëmb.
Baax na, dinañ ci ñëw léegi.
Waaw, ci laa feebar.
Baax na, incha allah. Shukran, sanati bi dalika incha allah. 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Allo.
Allo.
Waaw, bismillah.
Allo.
Allo, waaw, ñu ngi lay déglu.
Oui, allo.
Allo, waaw, bismillah, ñu ngi lay déglu.
Bismillah, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Allo.
Allo.
Waaw, wàññi naa ko.
Waaw, bismillah, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Dama amoon gént gu ma bëggoon laaj ci dem ci guddi laa ko gént. Dama gént man ak sama yaay ñu ànd di yéeg benn moto. Mais sama yaay moto bi moom moo ko dawal. Yaa ngi may dégg? Ci ginnaaw moto bi ñoo ngi ci sëf noonu ay bagage, ñuy dawa dawa daw ba ci kanam moto bi arrêté, dawatul. Après ñu wàcc dindi bagage yi di ko dugal ci benn kër, mais nekkul kër boobu lañ doon jëm. Loolu laa doon laaj.
Baax na, dinañ ci ñëw léegi incha allah. Ñu bàyyi xel ba léegi mbokk yi ci ligne bi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun saa su ne ci waxtu yi. Mazilna fi intizarikum hatta al an bi hadayn arraqmayni incha allah. Mbokk yi, ñëw ci bataaxal yi nga xam ne fekk nañ ko fi, seeni borom di ko laaj, bëgg ñu indi ci ay bayaanaat. Kii nee na dafa gént gént gu ko jaaxal. Kii nee na dafa gént jaan. Bu mu koy gis nee na mi ngi ànd ak ñaari xale, waaye nag rey ko, jël na yat bi daal dem bay bëgg koo ba bëgg koo dóor rek, jaan ji laxasu ko laxasu bu metti. Nee na loolu moo ko jaaxal. Jaan hunaka nawayni min anwaai saabin fi lxulmi wa li kulli waxidin minhuma bayaanun xaas lahu. Jaan dafa bari, dafa am ñaari xaaj. Jaan bu rëy ba dépassé dimension jaan normal min umuri shayatin, mbiri seytaane la. Su fekkente ne bu ndaw la nag, tadul ala xusuli zurriyatin tayibatin. Su dee jaan bu ndaw day tegtale mbiri njaboot, mbiri doom ak yu mel noonu. Bu la laxasoo te nekk jaan bu ndaw nag, xayrun, yiw la lay jural, ndax mën na la jural incha allah yàlla may li njaboot gu barkeel. Nañ ci bàyyi xel. Beneen bi nee na day tëdd ba guddi, ci biir nelaw muy yuuxu yuuxu yu metti. Soo tëddee guddi ngay gént di yuuxu, balaa ngaa tëdd jàngal wa samaay wa taarix, jàngal ayatul kursi, laqad jaakum. Soo paree mbokk mi, su fekkente ne mën nga ko, nga tëje ko benn yaasin wal quranul hakim. Soo ko defee incha allah satanaamu nawman amiqan haadi an murtaha damiri. Di nga nelaw nelaw yu doy, di nga nelaw it nelaw yu dal, yuuxu du la ci fekk, dara du la ci fekk. Waaye nit warul tëdd guddi tëddu leemu boppam, ndax li xew ci guddi gi mbokk mi xamuloo ko. Beneen bi ci tegu ñu ñëw ci kii neen dafa gént bi jaaw bu weex ci boppam. Bi jaaw dafa am charte. Bi jaaw ci mag ak bi jaaw ci xale am rey ni muxtalifay ni, ñaari mbir yu wuute la diggante ku mag ak ku ndaw. Su dee jigéen ju mag am bi jaaw baax na ci moom, waaye su dee jigéen ju ndaw nag, wa hiya fi maydaanil xayaat ma fi zalika xayr, mi ngi ci diggi dundam, baaxul, ndax ndaw lu am bi jaaw ci gént xat-xat la koy indil, wala fitna, wala ñàkk gu tar, wala loo yootu mu jafe. In ida kaana fi qaydil xayaat, ay ida kaana fi maydaanil xayaat wa huwa shaabun aw shaaba. Bu dekkee xale bu góor wala bu jigéen gis bejjaaw baaxul ci moom, bu dee mag nag baax na. Beneen bi ci tegu mbokk mi ne dafa gént ay jaan yu bari ci biir kër gi. Jaan yu ndaw ci biir kër baax na, su rëyee ba ëpp nag maa fii xeyr, du lu gën, nañ ci bàyyi xel. Kii nee na dafa gént moom mu door doomam bu góor dóor yi metti, muy laaj ma bayaanu zalik.
Waajuru jigéen su dóoree doomam, dóor yi lu mu gën a metti, wërsëg wi gën a yaatu. Xale bi loo ko gën a dóor, wërsëgam di gën di yaatu. Jamono dina dox ba kër gi yëpp, njaboot gi yëpp moo leen di uuf, yor leen ci wërsëgam. Kon dalika yadullu ala anna hadha al ibn sayakuna ganiyan fi mustaqbali xayaatihi. Yàlla dina def ci moom xéewal bu yaatu. Nee na li ko jaaxal nag mooy yaayam dafa mer ci dóor yi ba ñëw di ko dóor. Kilahuma ala xaddi sawaay, ñaari benn la, ndax yow sa doom nga dóor, sa yaay ñëw dóor la, ñaar yëpp dafa baax. Beneen bi nga xam ne bii moo ci tegu mbokk yi, kii ne dafa gént, nee na doomam rakkam bu góor moo yor doomam. Nee na xale bi rek ci daanu ci biir ndox. Nee na loolu moo ko jaaxal. Mooy laaj bu jëkk bi. Sa doom bu daanoo ci biir ndox, almaa u fatxun, almaa u yusrun, almaa u xayrun. Ndox alal la, bu ci daano, daanu na ci alal, daanu na ci wërsëgu yaatu. Allahu alam mata yakunu zalika, kañ la mbir moomu di taxaw, waaye nañ ci bàyyi xel. Beneen bi nee na dafa gént doomam bi nga xam ne bi xale la te mënul dox, bañ yi bari lool ci gémmiñam. Wala bokk nee na doom bi nga xam ne bi mënul dox, mu gént ko muy dox. Boo yoree doom nga jékki-jékki rek muy liir bu ndaw, jékki-jékki nga gis ko muy dox, kuy teel a lijjanti boppam la, te bu màggee du toog. Bu màggee du toog mooy koo xam ne kii saa su màggee day bëgg rek mbokk yi di tukki, di dem, di lijjanti, di ñëw. Mooy koo xam ne kii ala kulli xaal xale la, mënagul a dox, jékki-jékki rek jóg taxaw dem yoonam. Beneen bi ci tegu, kii neen dafa gént gis yaramam yëpp di génne ay sax. Xuruju diidaani fil jismi yadullu ala taabin yataxafafu shay'an fa shay'a aw suubaat tataxafaf shay'an fa shay'a. Loolu day tegtale jafe-jafe yu wàññeeku. Sax daal lu mu gën a génn ci yaramu nit, say xat-xat di gën di wàññeeku, say jafe-jafe yi gën di wàññeeku. Nee na gis na ko muy génn ci ay bët tamit baax na. Su dee génn ci say bët baax na, su dee génn ci say yaram it baax na. Kii neen dafa gént moom it mu ëmb, romb benn béréb boo xam ne dañ ko xam ne ñu ñi nga xam ne ñi dañoo ëmb te génn àdduna, fii la ñu leen di denc. Nee bu mu amee doom nag ba pare xaw naa mel ni ku feebar, mu jaaxal ko lool, muy laaj ma bayaanu zalik. Gis ñoo xam ne ñi dañoo génn àdduna ak ñeneen la ñu ngi fii, am rey ne muxtalifay ni ñaari mbir yu wuute la. Soo leen rombee béréb bi rek te gisoo leen, duggloo ci baax na. Amaa nag nga wasin feebar dafa jotewul dara ak haadal xulmil ajib, ak génte gi wuute nañu lool ay mbir. Dafa fekkoon ne xëj na borom waxtu woowu moo tombeek feebaram, waaye kilaahuma laysa ala xaddi sawaay, duñu benn. Nañ ci bàyyi xel. Beneen bi nga xam ne moo ci topp, kii neen dafa gént moom it way ànd ak way juram ñu war ci welo, yaayam di ko di dawal welo bi, doom ci welo wala ci moto, yaay ji di ko dawal ba si yàgg jékki-jékki mu mel ni moto bi dafa paan, ñu am fuñ ko dugal. Loolu tu addi ila sui tafahum bayna rajulin wa imraatin aw suu tafahum bayna imraatin wa imraatin uxra. Gis nga dafay indi ñàkk déggoo diggante ñaari jigéen yi. Mën na nekk diggante yaay ak doom, mën na nekk diggante it doom ak yaay, wala doom ak waajuram, wala soxna ak borom këram. Nañ ci bàyyi xel, ma fi dalika xayrun, du lu gën. Nañ ci bàyyi xel. Dawal moto Ànd ci ak nit baaxul, imma sa doom wala sa borom kër wala sa am di jàmm wala sa mbokk, day indi suu tafaahum, mu ñàkk déggu baaxul. Mbokk yi, incha allahu dañuy jéggalu lool xat-xataay waxtu wi, ndax waxtu wee ñu xaw a dab tuuti rek. Lawla zalika ñaanoon nañu yàlla ànd ak yéen ba ci kanam, waaye xat waxtu wi moo xat rek, ñu ci jéggalu bu baax, di ñaan yàlla nag feebar bi yàlla na ko fi yàlla yemale. Yàlla nañu yàlla sàmm, sàmm mbokk yi, sàmm jullit ñi, sàmm askan wi, sàmm réew mi, ba feebar bu doy waar bi du fi def benn ngaañ te bi jaay nabil karim. Te it wa ala kulli xaal ñu ngi koy sot nag, borom xam-xam yi ñëpp a ngi taxaw ngir ñu bokk boole suñuy doole sot ko, ndax buñ ko sotee dinañ ko daaneel, te buñ ko daanelee dootu fi dikkati. Kon mbokk yi mi ngi noonu, ñu bàyyi ci xel. Ñu ngi ziyaara mbokk yi nga xam ne dañuy topp saa su ne ci waxtu bi. Ñu ngi ziyaara sa Adja Salisem, les groupes Sergini ak groupe Vadilet, ñoom ñëpp, Ndënku Sam, Parcelles Assainies unité 4, Jibi Sow PK 9, Major Jibi Sow parcelle ci parcelle marché Dior, ñu ngi koy ziyaara. Abdourahmane Dikko ci garas Mali, Mariam ak Mariam Soxnaam, Alassane Balas, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di leen ndokkeel. Di ziyaara maam Aydali ak njabootam cité Concorde 5e, Moussa Ndiaye Salisem, Mouhamadou Ndiaye 5e, Tako Cissé, Pape Moda Diop Asegna, Mariam Seck Aynu Talh, Bokar Lo, Jibi Wadd Kuna Basora, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara. Di ziyaara Adja Jëliya Sall, Adja Soxna Ba, Malick Ba, Souleymane Ba, Mati Ba, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara. Di ziyaara Adja Ndiko Fall, Adja Ndiko Fall ñu ngi koy ziyaara ak borom këram Adama Ndiaye, Mansour Sarr, Maam Lisun, Mouhamadou Mbaye, Medina Mbaye, Mujibu Lay, Modi Ndiaye, ñu ngi leen di ziyaara bu baax. Docteur Pouy ci Dakar ak soxnaam Aminata Touré, Bintu Ñang, Bachir Ba ak soxnaam Thiana Diagne ci Mauritanie, Abdourahmane Mbacké Samba Rose ci France, Elisabeth Sagna, Monsieur Sagna, Mouhamadou Moustapha Yali, ñu ngi koy ziyaara. Roxeetu Diop, soxna Mati Diaw cité des magistrats, ñu ngi koy ziyaara. Alaaji Madiagne Gueye Salisem, ñu ngi koy ziyaara moom it ba tey ci cinquième. Khadim Norvège, Soumaré ak madame Soumaré ci ambassadeur nekk ca Mali, moom Soumaré, monsieur Soumaré ak soxna madame Soumaré, ñu ngi leen di ziyaara bu baax. Yaaya Sarr, Alxaaji Yaaya Sarr ci France, ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ko ndokkeel bu baax. Di ziyaara madame Ña di sage-femme ak borom këram Malal Ña, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara. Cheikh Bara Fadilu ci Ndindi, ñu ngi koy ziyaara. Cheikh Bara Fadilu Mbàkke ci Ndindi ak soxnaam Fatou Silla, ñu ngi koy ziyaara bu baax, ak doomu Awa Mbàkke, Fanta Jaxabi, Yumma Laam, Sokosim PS, Babacar Émérite, Adja Yaay Musu ci na ci Mbour, Nancy Aydara, Alaaji Pape Gallo Badiane, Alxaaji Ngañ Diop nekk meeru Bambilor, moom it ñu ngi koy ziyaara bu baax. Di ziyaara Xadi Caam Sekk ci ministère des sports, moom it ñu ngi koy ziyaara. Ndey ba ci Dakar, ñu ngi koy ziyaara. Cheikh na Soumaré di ko borom këram Awa Jaw, Abbas Gadiaga, Alioune Ñaa ci Aslem Barieli, ñoom ñoo fàttewuñ leen mbokk yi. Ñu ngi ñaan Sénégal, yàlla na fi yàlla def jàmm, yàlla na yàlla tàppe xol yi, ñu ànd nekk benn, jàppalante, dimbalante, yërëmante li wajhillahil karim. Feebar bi yàlla na ko fi yàlla jëlee, feebar bi yàlla na ko fi yàlla jëlee, feebar bi yàlla na ko fi yàlla jëlee. Allahumma rabbi samai wal ard wa nuuri wa zulmati wa dhilli wal haruri, ya man shaqa al bihar wa ajra al anhar, ya man rafa'a as-samaa bi ghayri amadin, wa ya man arsala ar-riyah nushran bayna yaday rahmati, ya man ahata bi kulli shay'in wa la yuhituhu shay'un, ya man huwa ilahun fi kulli makan, ya rabbi ya ilahi la tughayib rajai wa rajaana wa rajaahum wa rajaa jamii al-muslimin, wa salli ala nabiyyika wa habibika wa rasulik salatan taftah lana biha ilahi abwab ar-rida wat-taysir, wa tughliqu anna biha abwab ash-sharri wat-ta'sir, wa taqdi lana biha jami' al-hawaij, wa takuna lana biha waliyan fi dunya wal akhirah. Ya rabbi ya ilahi anta waliyuna Allahumma anta waliyuna fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Inna allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك ربي ربنا وربكم رب كل شيء رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.